Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax nag, comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Te ñu fas yéene dalal beneen kilifa di jàmbaar nga xam ne xanaa gëj fi la, waaye du doon di ko xam ne dañ koy présenté te ci biir internet bi. Kooku mooy Serigne Babacar borom xarwaq. Tey nag foo nañu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax, waaye xew-xew muy jamono mu di actualité, dinañ ci ñëw yaatal ci bu baax a baax. Laata may ñëw sama biir programme, Serigne Babacar, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayduna wa maulana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di fay, waa 221 people, ñu ngi leen di fay bu baax te di leen ziyaara, di ziyaara mbelem mbokk moo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel di ñuy seetaan, moo xam ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew. Ñu leen di wax ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tarkal la, jërëjëf Sëriñ Babacar borom xarwaat, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane ginnaaw seen yooyu set yooyu te ànd ak dal, ñu ngi ci kontaan bu baax. Acca, fas yéene waxtaan ci xam-xam, xaaj ko ñaari pàcc jëm ci ñaan, waaye suñ ci jógee dañuy dem ci pàcc bi nga xam ne kenn weranteetu ko, xew-xew jamono. Su ma ko waxee mu di actualité, dina ñëw ci meurtre yi nga xam ne am na, waaye lépp ci drame la, mu di agression bi ak lii di rey yi. Dinañ ci yaatal bu baax a baax. Su ma nee décès de 11 bébé yi nga xam ne am na fee Tivaouane, dinañ ci yaatal, am na lu mu ci bëgg a wax. Politique gu Sénégal, bu leen ko fàtte, am na liñ ci yaatal bu baax maak moom. Acca, dama ñëw ci seet, donte yaatu na, waaye ku nekk ak ni ngay seete. Ñu del si ci ni sëñ Babacar di seete.
Alhamdulilah, seet de mooy bunt bi nga xam ne képp kuy liggéey ci lu mel noonu faw nga seet. Waaw, damay faral di wax ne mooy consultation. Mooy ki feebar dem ci hôpital bi, ñu xool ko ba xam lu ko dal lan la. Mooy am analyse ak ci aju yëpp ak rajo, loolu yëpp ci biir seet la nekk. Donc sëriñ bu fekkee dafa nga bëgg a def ay ñaan wala loo mën a doon, war ngaa def seet pour xam nit ki li ko dal. Moo tax ñun lépp lu ñuy dugg rek dañ ciy def seet. Seet nag bokk na ci lu ñu njëkk a def ci seet, mooy daan nañu seetee loxo. Bu ñu amee 10 at wala boog lu ko gën a yees, daan nañu seet ci loxo ak ci ndox ak xool la sax wax la. Loolu moom yëg-yëg la rek.
Macha Allah.
Daan naa ko wax sama benn mag bu ma daan laaj ne ma nii ngay gisee formulaire, ma ne ko lii ay formulaire la rek yu ñu jël. Seetee naa ay peetaaw. Ma ne ko ay formulaire la rek, waaye li may wax loo leneen la.
Ndeysaan.
Lu dul loolu. Loolu moom yëg-yëg la rek. Incha Allah ci la ñuy xoolee nit ki ba xam bu fekkee dafa feebar feebaru naturel, dañ koy xam. Bu fekkee feebaru chiatine la, dañ koy xam. Bu fekkee ay sarax sax mën na saafara ay mbiram, dañ koy tegtal ay sarax. Bu ko defee rek da ngay gis ne dafay am jàmm. Kon ñu suñu lépp dañ ko tënk ci seet, incha Allahu taala. Suñu carrière yépp ci seet lañ ko defee, incha Allah.
Kon loolu am na solo, Serigne Babacar borom xarwaak. Ñu comme ni ma ko waxee saa su nekk nag, seet am na loo xam ne suñu borom dénk na ko ci ku nekk nag, soo wootee ak la nga xam ne noonu lay seete, dina fas yéene jëflanteeg yow. Acca, dama ñëw ci nerf sciatique. Su ma ko waxee, mën naa ne tawat yoo xam ne de nit ki mu ngi ci moom. Waaye dama ñëw ci li nga xam ne moom nga leen ci baaxee, lan ngeen ci mën a wax?
Alhamdulilah, nerf sciatique mooy li lëmbe réew mi, sonal ñu bari, ba tax lii ñuy def ni dañ ciy jaamu Yàlla. Ndax dafa am benn waajoo xam ne dafa amoon nerf sciatique, sonoon lool. Mos a ñëw ci man, war na def léegi 3 at. Bi mu ñëwee ba Yàlla dogal mu wér, ci la ma ne signe bi damaa bëgg lii nga fesal ko ñépp xam ko, ndax ñu bari dañ ci am ay jafe-jafe te amuñu saafara. Ñu ci ëpp def leen di dal ba yàqal leen seeni mbir yépp ba dootuñu mën a dox. Moo tax affiche bu ñu def rek dañ ko ciy def, ndax lii sant Yàlla la rek mbokk, du leneen lu dul sant Yàlla. Ndax Yàlla bu la mayee ndam ci dara, dañ ko ko sante.
Lu wér.
Dañ ci sant Yàlla, waaye delluwaat sant suñu baay bi nga xam ne moo ñu joxoon secret yu bari ci lu mel nii. Muy lii ngay gis nii muy sciatique. Gis nga nerf bii nii mooy sciatique. Mooy nerf bi gën a gudd, continuer dem a dem dem a dem ba ci kaw boppu nit ki. Léegi nag bu amee jafe-jafe mooy faral lii di metti, lii di xonq nii yëpp dafay metti. Moo tax ngeen war koo jël bu baax na ñu xam ko. Fii di metti nii nga xam ne dafay jàpp ci toogukaay yi, muy fes yi ci toogukaay bi, dafay dal di metti di jam. Boo ñëwee ba ci cuisse yi fii dafay dal di metti. Boo ñëwee ba ci côté oom bi ci suufam dafay dal di metti. Léeg-léeg day jàpp baaramu tànk yi, dafay metti.
Léeg-léeg fi ngay teg sa tànk sax dafay jam, day metti. Léeg-léeg côté bi tamit dafay dal di metti. Donc sidit bi yëpp dafay jàpp di metti. Mën na dem nag ba jàppaale sa ndigg. Su boobaa nag yaa ngi am li ñuy woowe hernie discale. Mooy yax yi nga xam ne moo jógee ko ci ndigg li yéeg ci kaw colonne vertébrale bi. Dafay dal di kepp nerf bi. Su keppee nerf bi nag, métit bu tar ngay am. Léeg-léeg nit ki bu ko dalee du mën a dox, du mën a sëgg, du mën a sigi, du mën dara. En général dañ koy mocc lu fu nekk. Da ngay dégg ku naan sama ndigg day metti, mais fu ne mocc naa ko fa, mais mën da wér. Déedéet mbokk mi, da nga am problème hernie discale. Bokkul ak ndigg buy metti nga xam ne problème mu deret moo ko def wala yu mel noonu. Bokkuñ, dafa wuute lool. Moo tax ma ne leen di ngeen ko mocc ba sont du wér.
Fas bu ne di nga ko takk.
Fas bu ne di nga ko takk. Léeg-léeg nit def fi ay fas fas ndigg ba mu fees, ma ne ko tiggil di sànni fale. Léeg-léeg mu dal nit mbokk mi, ñu ne la dañoo tibb sa tànk, fekk tibbuñu sa benn tànk. Kenn liggéeyu la mbokk. Dina la sangat sangat bu nekk, di nga takk lu nekk. Loolu yépp indil la ay diis diis, indil la ay bakkaar, te fekk c'est naturel. Naturel bi mën na ko def. Bu dee ngelawal seytaane léeg-léeg mu raaxu ci, mën na am. Waaye nag balaa ngay jàll ci leneen, da ngay jàll d'abord ci li nga xam ne naturel la. Jaam bi bu ko dara dalee, na jéem a xool ba xam ndax lii est-ce que du naturel d'abord. Mooy li ngay njëkk a def mooy dem l'hôpital. Ñoom ñoo yore jumtuwaay yi nga xam ne mooy tax ñu xool ko. Moo tax boo ko buggee xam, da ngay dem ci hôpital bi, ñu dal di la defaral li ñuy woowee scanner. Bu ñu defee scanner, dafay feeñ ne yow am nga problème hernie discale. Moo xam S1 la jàpp, moo xam L3 la, moo xam L4 la, moo xam L5 la. Loolu ñun dañ koy xam. Bu ko defee dafay facile pour ñu dindi ko. Ñoom nag ñoom lajj nañu ñoom. Ñoom seen solution mooy opération. Moo tax ma ne leen ñoom seen moderne bi bu ñuy tuumaal ñun ne ñu ah bu ngeen amee problème sciatique, bu ngeen demee ci tradipraticien dañuy yàq seen tànk yi, waxuñ dëgg. À chaque fois damay ne waxuñ leen dëgg. Parce que naturel lañ doon fajee balaa yéen ngeen di ñëw. Donc suñu maam yépp ci lii lañ doon fajoo. Moo tax ñoom matuwaay yi ñu am pour ñoom ñu def opération bi pour génnee hernie bi, jël yax bi rocci ko, libérer nerf bi, delloowaat ko. Ñun xam-xam boobu yor nañ ko ngir mën koo def te duñu opérer kenn.
Macha Allah.
Dégg nga? Moo tax ñun dañ koy faj ba mu wér. Dañu wax te garanti ko, signé ko ne bépp doomi aadama boo xam ne am nga ko, nga ñëw fi wéruloo, su yeboo nga takk say bagage dem toog.
Loolu leer na.
Loolu moom lu leer la, yàgg naa ko wax.
Nañ mu ko.
Parce que liñ ci am ci résultat jéggi na dayo.
Kon mu ko.
Kon lii sant Yàlla la, incha Allah. Képp ku mu dal daal, foo mën a nekk ci àddina, boo ñëwee fii incha Allahu taala dañ koy saafara, dafay daal di wér incha Allah.
Kon leer na sëñ Babacar, képp ku ci amati jafe-jafe bu mel noonu rek, fexeel nga jokkoo ak moom. Mu ngi dëkk Pikine Rue 10 ci koñu Kiné Lam bi niñ ko waxee saa su nekk. Numéro yi ñu ngi leen affiché suufu barre d'écran bi, naqare wut a jot. Acca, damay jàll ci beneen ponk, mu ñëwaat ci feebar yi nga xam ne sonal nit ñi. Lu ci mel ni ndoxum siti, hémorroïde, duñ ko fàtte. Ñu ñëw ci ñaar yooyu laata may jàll ci yeneen.
Voilà, ndoxum siti mooy ndeyu feebar yépp. Nit ku nekk am nga ko. Léeg-léeg nag mu doon bi nga xam ne dafa feeñ. Bu feeñ bi nag moo gën bi nëbbu bi. Ndax ndoxu siti bu génnee, nga gis ne sa karaw mu ngi ruus, nga gis ne yaa ngi am ay picc, yaa ngi xasan, sa wee yaa ngi dagg, ñu ngi ñuul, yow di nga am possibilité pour dem faju ji. Mais bu dee bi nëbbu nag moom moo lay lor. Parce que bu nëbbu bi mooy lor góor ba yàq spermatozoïde am. Maanaam wala njaan yi nga xam ne mooy produire ba tax nit ki mën a am doom, góor googu def ko, loolu daf koy yàq. Ndoxum siti ko daf koy détruire ba nga xam ne ku góor ki dootul mën a am doom. Bu dee jigéen la aussi noonu la koy def. Parce que day yàq li nga xam ne mooy hormone am yi, day yàq li nga xam ne mooy trompe yi, dal di ko bouger loo yépp, nga xam ne du gaaw a am doom. Yaram bi dafay dal di tàng lu baree baree bare. Moo tax ma ne góor ñi léeg-léeg ngeen di seetlu seen soxna yi, bu ngeen di egg ci ñoom, ndax tàngoor dina am, day dégager chaleur bu metti. Nga xam ne lii moom ndox mi bu duggee rek automatiquement day tuurwaat, da koy yàq. Loolu da nga koy gis. Koo xam ne dafay sëy ak soxnaam, bu jógee rek mënu yu ba yëpp day tuur. Képp ku ko sentir, sa am doom dina jafe. Kon loolu léeg-léeg ñu ne rab la. Parce que à chaque fois damay wax mbokk ci naturel d'abord, mooy nit ki tant amul rab, amul liggéey, amul dara, mais nit ki ci boppam moo feebar. Muy ki nga xam ne mënu yoom day tuuru, léeg-léeg ñu ne la Sëriñ ne la rab la. Te fekk amul jumtuwaayu xool. Nee na moom du seet. Parce que nee na seet dafa xaraam. Dafa jàpp ne tegtal la rek, comme man yu mu ngi tuuru rek rab la. Waay waay, di nga sangatu ba sonn te doo wér. Moo tax faw ñu xam lan moo tax manu bi tu tuuru. Kon tàngoor boobu moo koy tuur. Bu ko defee nag, buñ la joxee garab yi, incha Allahu taala, boo ko jëlee, da ngay gis ne loolu nga doon gis dafay dal di arrêté. Kon ku mu dal, boo ñëwee fi ñu jox la garab yi, da ngay gis ne manu yu boobu doon génn day arrêté, tàngoor boobu dafay dal di arrêté, da ngay dal di ëmb incha Allahu taala ci date boo xam ne dootul yàgg.
Macha Allah.
Bu fekkee góor ki aussi dafa yàq ndoxam ba nga xam ne ndox mi moom dafa oyof, mënatul dara, wala koo xam ne sax dem na ba yàq ko ba amatul manu yu, ba xam nga ne am na góor ñoo xam ne amuñu manu yu. Am na góor ñoo xam ne bu ñu daanoo dara du ñëw.
Loolu am na.
Waaw, am na. Faj nañ fii nit ñoo xam ne dañu doon bu ñu daanu woon du ñu gis dara, mais Yàlla dogal na ñu dem bay gis ba am doom, te marié nañu lu mokk yaa yu mot yaakaar naa 20 at.
Loolu tawfeex la.
Dégg nga? Kon loolu yëpp bu ku mu mën a dal incha Allah. Te góor ñi aussi ma wax leen ne léeg-léeg ngeen lor seen soxna yi, parce que léeg-léeg ñoom ñooy feebar ba pare naan feebar Parce que dañu yaakaar ne tant que am nañu puissance, mën ngaa yegg ci kaw jigéen bi, mën ngaa ci def 20 minutes, mën nga def 40 minutes ak wér nga.
Jiñ ko soxna yi.
Ça n'a rien à voir ak puissance sexuelle. Nit ki mën naa am puissance te ndoxam du baax. Pour mu leer ci seen bopp yi, góor ñi nga xam ne léeg-léeg ñu ne non, man du ma dem hôpital parce que dara daluma. Dara mën na laa dal te doo ko yëg. Kon yéen ñaar yëpp da ngeen di jóg ngeen ñëw ci ñun incha Allah, ñu def consultation bi. Bu ko defee ñu saafara ko incha Allah. Foo mën a nekk incha Allahu taala, garab yi mën na la faa fekk, ndax dañuy yóbbante garab ba bitim réew incha Allah.
Mu ngoog acca ci hémorroïde.
Hémorroïde naka noonu, mbokk mi, mooy feebar yi lëmbe rek. Hémorroïde ñu ngi ci am résultat bu jéggi dayoo aussi. Mooy ki nga xam ne dafay constipé, ki nga xam ne bu toogee une semaine du dem toilette. Am na ñoo xam ne dañuy toog une semaine duñu dem toilette parce que dañuy seere. Seere boobu da nga koy dindi, parce que nit ki mënoo faj hémorroïde boo xam ne dafa génn externe, boo xam ne ñu ne picc la boo xam ne dafa génn ci suufam, tànk mu ngi seere. Kon nit ki bu la bëggee faj, faw mu faj d'abord bi tey, suba, ginnaaw suba nga commencé xam ne man kat sama seere bi mu ngi deñ, fa tabaarakallaa, nga xam ne yaa ngi wér. Bu ko defee fi picc moomu fa nekkoon ak gàllankoor yi nga daan am, biir bi daan jooy di xururur, mel ni jaan moo nekk ci biir, di daw gauche, di daw droite, nga ne xaaral nga ma lamb ko parce que dafa mel ni jaan la. Yooyu yëpp incha Allahu taala dafay saafaarawu. Loolu aussi mbokk mën na laa lor ba ngay am métitu bopp yu tar, nga xam ne comprimé bu ne di nga ko naan du wér, du sedd, te tension bi amul problème. Fekk constipation boobu, bul yi nekk fii nga xam ne mooy hémorroïde, mooy membre bi nekk ci biir yaramu nit ki ñu koy woowee hémorroïde, moom moo am feebar, am ay caillot de sang wala boog yoo xam ne ay doñ la yoo xam ne circulation sanguine bi dootu normal, maanaam bu deret bi dawee rek du mën a daw comme ni mu waree, dafay dal di bloqué. Su bloqué nag, nit ki dafay miir lu bari, boppam bi dafay dal di métti. Bu dee góor la, pour mu am érection bu normal du ko mën, parce que awra bi du jóg, ndax awra mu ngi jóg ci deret, deret mooy jógloo awra ak yi awra bi. Donc bu fekkee de loolu doxul normal, kon da ngay gis ne man dañ lay woone la man sama awra bi du gaaw a jóg, wala bu jógee du dëgër, dafay laccax. Fekk loolu moo ko arrivé. Kon yow mbokk mi am problème boobu, mën nañ la jox garabu hémorroïde boobu, saafaara sa ngóora boobu, nga am puissance. Kon jàngoro yi xam naa mënuñu ko wax lépp, waaye ci tënk daal, képp ku am jafe-jafe boobu, boo ñëwee fii incha Allahu taala du mot ay fan nga gis ne yaa ngi wér. Waxuma nga wér carrément, mais da ngay gis ne yaa ngi wér. Moo tax may wax ne képp ku jël sama garab, même boo nekkee États-Unis, ma yóbbante la sama garab yooyu, nga jël ko 3 jours, 4 jours, gisoote amélioration, ma ne ambale waatal lépp ki nga ko joxoon mu indil la ko, na ñëwaat ci sama loxo yii. Su fekkee mën naa ko changer, ma changer ko. Bu kee mënu ko changer, ma ne la mënuma laa faj. Man loolu mooy sama garantie. Depuis bi ma nekkee ci métier bi, loolu mooy sama garantie incha Allah. Voilà.
Ndax hémorroïde bu yàgg ci nit ki mën naa joxe lii di néew kàttan, impuissance sexuelle?
Daf koy joxe bu baax, mooy li ma wax. Daf koy joxe parce que bu boobaa deret bi dootul dox normal. Bu doxulee rek nit ki dafay ñàkk ngóora. Bu dee jigéen aussi dafay am ca problème, parce que dafay néewloo kattanam, daf koy jeexloo, biiram bi day gonflé, mu mel ni ku xiiboon di miir. Waaw, fa tabaarakallah.
Kon mu ngoog. Acca, lii ñu naan soppis, lan nga ci mën a wax?
Soppis mooy li nga xam ne dafay dal góor di dal jigéen. Infection la boo xam ne bu nit ki di saw dafay tàng, dafay tàng lool. Léeg-léeg mu génnee lu mel ni dëtt, léeg-léeg mu génnee loo xam ne dafa xonq mel ni deret. Loolu nag mbokk mu dal ak foo mën a nekk, Dañ lay jox garab yi, dafay wér. Loolu moom saafara ko du yomb la. Loo xam ne jëlu sax temps, fa tabarakallah. Te boo ko bàyyee, daf lay jural leneen lu bokkul ak lii la jural, parce que loolu infection la. Te xam nga ne infection mooy dem ba joxe cancer. Voilà. Donc bu la dalee, automatiquement da ngay ñëw faju ji. Léeg-léeg mu jàpp bopp bi, kii bi, awra bi, di mel ni luy xëcc, di jam, mel ni ay rab nga ciy jam. Léeg-léeg muy génn lu mel ni lu weex, mel ni lu weex loo xam ne dafa mel ni buum. Genre yooyu yëpp dafay xew. Ñun dañ koy gis ay malade di ko fi indi, incha Allah ñu leen koy saafaaral. Soppos boobu dafay wér ci jigéen, wér ci góor. Képp ku ko am ci ñoom nag, da nga koy walaale keneen ki. Bu dee jigéen la, daf koy wal ko góor ki, parce que infection boobu mooy indi perte blanche boobu ngay dégg, mooy indi ba pare buy saw muy métti, buy def rapport sexuel dafay tar lool, ku jigéen ki def ay métit. Yooyu yëpp bu ko amee, mën na ko jural moom tamit mu ñàkk am doom, moom ku jigéen ki, incha Allah.
Moo yóbbee ñenn ñi.
Waaw, moom Yéex a am doom, loolu la, parce que infection bu yàgg la ci moom.
yéex a am doom.
Bu ko defee nag dafay sori. Léeg-léeg mën nga jël ay garabu tubaab te du gaaw a saafaru. Waaye daal dama leen di gëmloo ne leen médecine traditionnelle, muy fajum cosaan gii, mooy saafara suñu jàngoro yi. Yonent bi loolu la wax, nañ ci sukkandiku ñun ñëpp, incha Allah dañuy wér.
Jërëjëf. Kon am na solo ni ko sëñ Babacar waxee, naqariwut a jot. Numéro ñu ngi noonu affiché suufu barre d'écran bi, soo ko contacté rek dina jëflanteeg yow ba sa xol sedd guy. Aca, dama ñëw ci ñett yoo xam ne faral naa di koy laaj te képp ku ma ci jàkkaarlool, lu ci mel ni ubbeeku, kaaraange ak lii di bayre. Ñu ñëw ci ubbeeku.
Waaw, ubbeeku mooy nit ki nga xam ne dafa tëju. Buntu boo ko tëjee da nga koy ubbi.
Waaw.
Mooy ki nga xam ne dafa am métier wala mu jàng. Ndax léeg-léeg sama wax du neex nag mbokk. Ki toog këram. Léeg-léeg nit woo ma ne ma damaa bëgg nga garanti ma. Man du ma garanti kenn dara. Parce que ki toog këram nanguwuloo dem wuti dara, mais doo am dara. Bépp sëriñ bu la wax ne la dinaa la jox loo xam ne boo ko takkee di nga am xaalis te nanguwuloo liggéey, daf lay nax.
Ndimbal daal na ci
Dañuy gën leen lor, parce que li nga yor di nga ko jox mu jeex te doo gis dara. Donc nañuy waxante dëgg bu ñuy wax, parce que aussi micro yi neex na, écran yi neex na, waaye na ngay wax sa aqulaay taala. Mooy élève bi jàng, jàng na ba am diplôme, def na ba am formation, fu mu déposé duñ ko jël. Kooku dafa am lu ko tax. Lu tax def nga sa métier ba am ko, nit ñaa ngi déposé yooyu mënoo am. Kooku da ngay ñëw fii, buñ la defalee ay ñaan mu yomb ci yow nga am ko.
Sangat la.
Ki nga sangat lay doon. Ki nga xam ne tamit dafay def examen. Loolu moom yàgg naa ci depuis 7 ans. Maa ngi ci fu ma nekk. Mooy élèves yi, képp kuy def examen, na ngeen ñëw, incha Allah ma ñaanal leen.
Macha
Loolu moom garantie la, laajuma ci kenn dara. Indi leen seen bic yi, ñu ñaanal leen ci, ngeen dem defi seen examen yi, di ngeen ko am, incha Allah taala.
Macha Allah.
Léegi nag kooku noonu nga xam ne dafa bëgg ñu ubbi ko parce que dafa tëju, mooy ki ma lay wax nii, mooy ki jàng ba pare, am diplôme, mën da liggéey.
Bëri na.
Kooku dañ koy sangat mu ubbeeku, cat yi nekkoon ci moom deñ. Bu dee liggéey la, mu deñ. Bu dee rab la, bu dee leneen lu mu mën a doon, Mu deñ, mu vierge.
Mu deñ. Tarkal.
Bu ko defee, bu demee rek dafay dal di am liggéey ci lu gaaw a gaaw, incha Allahu taala.
Mu ko.
Mooy tamit ki nga xam ne aussi dafa toog amul jëkkër, ki toog amul borom kër, kooku noonu lañ koy sangatee, incha Allah.
Macha Allah.
Moo tax léeg-léeg dafay yomb ci ñoom. Waaw, dafay yomb ci ñoom. Bu fekkee jaar nga ci jaaruwaay bi, da ngay am li nga bëgg, incha Allah.
Acca, laata may ñëw ci bayre, damay ñëw ci protection, mu di kaaraange. Nga xam ne jamono juñ toll nii, képp ku ko amut rek war nga koo wuti ci képp koo xam ne yaakaar nga ko. Ñu ñëw ci kaaraange bi ngay liggéey.
Kaaraange mooy képp bopp doomu aadama da nga ko war a am. Waxatuma ci météo bi ñu nekk.
Waaw, jamono juñ toll de moom.
Nit ku nekk ñaanal sa bopp, mais wuutil ku la ñaanal. Nañu garanti kër yi comme mag ñi nañ ko daan def. Gis nga, mag ñi dañ daan garanti seen bopp. Li tax ma wax ko, preuve yoo xam ne dama ciy teg sama bët la. Muy sama baay bi ma jur, niñ ma koy nittali, may caat. Dafa am ku ko fekkoon ca àll, yore arme fetel, ñëw toog ak moom, ñu reer, waxtaan waxtaan, mu ne ko yoonu sangam laa bu soxla woon. Góor gi dem won ko yoon wa. Bi mu ko wonee ginnaaw rek mu soox. Sama maam ne ko kii saay-saay la, mu ngi soox sa ginnaaw. Mu geestu, waa jaa ngi soox, mu ngi ratte, mu ngi dóor, mu ngi ratte. Sama papa geestu ne ko gisoo yoon bi? Mu ne ko gis naa ko, daw bàyyi fa fetal ba. Xam nga su amu doon garan kaaraange, daf koy dal di lor. Kon loolu mën naa ci ñëw ci lu baree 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 bare. Mbokk, képp ku ñu garanti ci lu mel noonu, muy garanti la ba kenn du la mën a liggéey, ba képp ku la tëkku dootu ko def. Loolu lu yomb la, lu ñu xam la.
Xam-xam boo xam ne ñépp xam nañ ne góor ga muy sama baay amoon na ko. Jëf na jaloore.
Te secret bi mu ngi ci yéen.
Mu ngi ci ñun. Ba suba incha Allahu taala, ku ko soxla di nga ko fekk. Mais dinaa leen jox tuuti lu mbokk yi mën a jëfandikoo. Mooy chaque jour ma ne leen nañu jëlu ci Alquran. Képp kuy génn sa kër, jàngal Alquran, ayatul kursi yu boo ko jàngee génn sa kër di nga ñibbisiwaat. Su borom kër yi mënee dajale njaboot gi, bindal leen laqad jaakum ba mu jeex, muy 99 laqad jaakum, def ko ci ndox, def ko saafaara, dal di boole ci paaka boo xam ne tëgg yi ñoo ko defar, ñu dugal ko ci biir, dal di woot xeeru dënn, dugal ko ci biir incha Allahu taala, dal di ko sangoo. Fa tabarakallahu, naan ci, Yàlla mën na leen musal ci balaa yi ngay gis nii, balle perdue, romb nañ ko, def nañ ko lii, Yàlla mën na la caa musal incha Allahu taala.
Mu mel ni Njafaan boobu am na solo. Acca, dama ñëw ci bayre bu saf sap, waaye du ma nee bayre bu saf sap bu ànd ak koom-koom moo tax may wax, wala waaye ñu lay tudd kese tàndu ak dara moom musiba la.
Musiba la, boo moytul faatu wala nga ñu tëj la kaso.
Mu goog. Waaw, acca, ñu ñëw ci bayre yi ngay jëflante ak jaamu Yàlla yi.
Mooy bayre li nga xam ne léeg-léeg nit mën na koo jëfandikoo. Muy léeg-léeg nit ki ñu jox leen loo xam ne comme ni nga ko waxee, da ngay tëju. Dañ lay tëj ci kaso bi. Ñu bari ñu ngi jëfandikoo ay suraat yoo xam ne léeg-léeg mu tëj leen, muy Yusufa. Léeg-léeg boo ko defaree, am na ñu koy defaree bu baax, mais boo ko defaree te àndul kaaraange, da ngay dugg ci biir kaso bi. Kon loolu yépp nañ ko moytandiku. Nañu moytandiku di jël loo xam ne dañ la ko jox rek nga jël ko. Waaye li ma leen mën a jox daal, ay saaru Alquran la bu ñëpp mokkal. Mu alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak ba mu jeex takk. Mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci, mag ñi wax nañ ci, nee nañu képp ku romb alam nashrah, xaw ma ban saar ngay jëlati pour ubbeeku. Kon nañ koy jàng. Waxuma sax ñu koy sangoo, parce que sangoo bi mën naa yéex, mais day leen koy jàng. Moo tax boo xëyee ci suba jàng ko ñetti yoon.
Tawfiix.
Waaw, jàng ko ñetti yoon rek, incha Allah.
Solo. Jërëjëf Serigne Babacar, am na solo. Fa ñuy jeexale tey mu di xew-xew jamono, ni ma ko waxee saa su nekk, mu di actualité. Gis nga drame yi fi mu ne nii, suñ ne dee jeex, chaque jour muy gën a yokku. Gis nga teewoon la fa xew, mu ti fukki tout tànk yooyu nga xam ne ñàkk nañ bakkan, te li ñu am ci bilan sax dafa gën a yokku. Agression beeg rey bi.
Wallaahi ndeysaan.
Doy na waar de.
Lu daw yaram mooy li xew, waxoon naa ko fi ay jamono. Mooy faw nit ñi delluwaat ci Yàlla aussi. Delluwaat ci Yàlla mooy gëm, gëm, am ngëm-ngëm. Liggéey bi ñu def ko comme ni mu waree, ndax yéen ñi négligence léeg-léeg mu am. Ndax xale yee dee fële, su nekkoon loolu dafa daloon suñu kaw ñun médecine traditionnelle, kon dañ ñuy tëj. Ah, bu fekkoonte ne li dal lee ñun la amoon ci ñun, dañ ñuy tëj.
Dina doy waar kon.
Kon nañu bay caaxaan te di liggéey, parce que da ngay léeg-léeg nit ki am défaillance ci liggéeyam, muy saggante. Léeg-léeg mu am, parce que dafa am yoo xam ne war na mën a nekk. Am na pays yoo xam ne boo fa demee, lii xew nii du fa am. Sagganee ba explosion, xam nga fu mu jógee, lakk boo xam ne kenn xamul fu mu jógee, ba rey ay tout tànk.
Metti na de.
Loolu dafa metti. Donc bu ko defee ñun aussi ñu ngi bokk naqar ak ñoom, ak famille ñooñu, ak Sénégal yépp, di koy naqarlu, di koy mettitlu. Waaye li jéggi loolu dayo yépp mooy lii am.
Rey bi.
Dégg ngeen ne Am na ñu ñuy rey.
bu metti bi.
Am na ku ñu rey fii. Am na ku rey boppam tey. Ah, chaque jour yaa ngi koy gis, accident yi ñu ngi bari. Lan moo ko waral? Benn bi la ñu jëkk a tuumaal moo ñu defaraat suñu bopp. Mën nañu doyloo. Ki rey nit ndax alal, kooku buñ ko tuumaal jinne, buñ ko tuumaal rab, mbon la ci moom. Mbon la ci moom. Ki rey te tey ko, lan mooy saafaara si? Reyaat ko rek. Muy peine de mort, faw mu del si waat fii. Ku rey ñu rey la moom yoon Yàlla loolu la santaane.
Ah waaw, moom la santaane.
Ah, moo ëpp yërmande. Te nee na booy reyee nañ la rey, boo jamee nit nañu xool fa jam-jam ba yem, ñu jam la ba foofu. Kon kay lii leeral na mbir mi. Mais ku ñëw fekk nit muy liggéey nga jam ko ba mu dee, wala nga ñëw fekk mu yore scooter nga jam ko, jël scooter ba.
Jël la moom.
Waaye nga romb ko, jël alalam dem. Pour lan? Nag ñàkk a bañ a liggéey. Bu ñu waxee ñu ne rab yeeg dugg na fi, génn na fi, téyu ko. Yooyu yëpp ay caaxaan la. Ginnaaw bu ñu musloo ci rab yi, rab li muy defloo nit day dem ci boppam. Nañu bàyyi xel loolu. Li ci upp ci rab, waa ji boppam la koy def. Mooy ki dem xaru, dem tëdd ci raay xaru, kooku mën nañu wax ne rab la. Ki yéeg ci kaw étage wadd, mën nañ jàpp ne rab la. Yooyu nañ ci bàyyi xel. Waaye ki bàyyi bakkanam ñëw jël nit rey ko ngir alal di nangu affaire am, yooyu buñ ko tuumal rab.
Loolu ay caasaay la. Te nañ ko bàyyi. Jamono nag dem na ba yàqu mbokk mi. Li ko yàq nag dinaa ci ñëw lépp bu fekkee temps bi may na ma ko. Mooy gis nga li xew ci yeneen dëkk yi dina xew fii de. Te maa ngi leen di mettre en garde.
Waxoo jàmm de.
Dina xew fii, xamul sax. Dañoo bëgg alal, dañoo bëgg xaalis, te xaalis mën nañu jugal ci lu nekk. Ñii di lekk ay ginnaaw kër. Lu tax loolu? Lu tax loolu? Maa ngi koy wax fii ci seen chaîne bii. Wallahi azim, buñ ci mettre en garde Sénégal yi fii.
Dina ñëw fii.
Dina ñëw fii. Di nga dëgg ay sëriñ, ay faux sëriñ wala ay nit ñu bon ñoo xam ne ñu ngi ci télévision yi, ñu ngi ci dëkk bi, dinañ ko defloo ay nit. Maa la ko wax fii. Dañ ko defloo ay nit. Parce que ñoom amuñu xam-xam. Dañuy dem référé wu ci li ngay dëgg la ñuy référé wu di koy. Képp kuñ ko defloo dañ lay lor. Alal jaru ko. Mënul jox alal, du joxe alal. Yooyu ay musiba la. Maa ngi mettre en garde président de la République mu bàyyi ci xelam. Na surveiller nit ñi.
Mu ngokk.
Képp koo xam ne jëfandikoo nga loolu, nañ la tëj ci kaso bi. Parce que xam naa ne dañuy référé ci ñooñu rek.
Waaw, am na solo. Am na loo bëgg foofu la ñuy jeexale sax, mu di politique, dugg nga ci sànq. Ëllëgam moo ko Ousmane Sonko, nan nga ko gisee ci politique?
Waaw, Ousmane Sonko Ak Macky Sall, xam nga njiitu réew dafa am nu muy doxe.
moo Macky.
Mu ñun ñëpp dañuy reconnaître ne mooy le chef de l'État. Nañ koy wormaal. Mën nañu kaas li ñu bëgg, waaye nañ ko wormaal. Ousmane Sonko dafa bëgg a nekk président de la République. Na am yar.
Na am.
Na am yar. Parce que dafa soxla foofu. Te bu fa nekkee du nangu loolu.
Daa am leneen loo gis muy.
Waaw, dafa am lu muy, parce que boo wootee ne dañuy dem, bu jaree ñu dem déloger président de, ma ne da ngaa yab Sénégalais yi. Dafa yab Sénégalais yi. Parce que moom ci boppam du dem pour déloger Macky Sall. Ci ginnaaw lay nekk. Ay doomi jàmbur lay jël yóbbu leen foofu. Politique bu mu leen ko jaral. Macky Sall bu mu leen jaral ngeen dem attaquer armée sénégalaise. Sonko bu mu ko jar, kenn bu mu ko jar, bu mu leen ko jaral. Parce que réew mi suñu réew la. Nañ ñu woo ci jàmm, ñu dem ci jàmm. Loolu moo ci nekk. Mais ay fitna. Sénégal nag dafa nekkul dëkk boo xam ne fitna xej na fi. Nit ki boo bëggee jiite réew, da ngay wone un bon exemple. Dafa am loo xam ne boo ko wonee nit ñi, bu subaa tamit loolu lañ lay fay. Loolu lañ ci bàyyi xel. Kon maa ngi ñaan ñoom ñëpp ñu dal. Waaye du ma sori te santuma kenn ci ñoom ci politique yi. Parce que léeg-léeg tamit nga gis koo xam ne ak tam daf lay neex. Waxuma kenn nag, mais man sama gëm-gëm bopp mooy Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, bu mu nangu mukk ñu yàqal ko.
Maanaam ni muy doxale daal.
Waaw, ni muy neex na ma, baax na, parce que am na fula, am na fayda. Na continuer ci lancé boobu te bu mu nangu kenn ku ko yàqal. Bu mu ànd ak ñoo xam ne du ñu ay responsable mu ñu yàqal ko.
Te du yeekatu fitna.
Du yeekatu fitna. Lépp lu muy def, xam na ko, xam na fi muy jaar. Am na fula, xam na fu muy dugg, xam na ni man maa ngi xalaat bu subaa ñu fal ma ci réew mi. Kon kooku du ñu def lu dul di ko wax ne ñu ngi lay jàppale ci li nga nekk te ñu ngi la ciy ñaanal Yàlla. Vraiment fu mu nekk ñu ngi ko ciy ñaanal Yàlla. Duñ ko mën a ñàkk a remercier vraiment ci taxawaayam ci réew mi. Ñooñu duñ leen mën a bàyyi, faw ñu ñaanal leen Yàlla.
Waaw. Kon am na solo, sëñ Babacar, ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, bu ko defee ñu sant ñëpp. Di gërëm ñi ñuy seetaan ñëpp nag. Di leen wax nañu ñàkk góorgóorlu. Te di lancer waat beneen message assemblée bii di ñëw. Nañu veiller ci ñun. Ñun tradipraticiens yi. Nañu wooteel suñu loi bi nekk Assemblée nationale di nelaw. Parce que buñ ko wootewul, mbir mi day jaxasoo. Mais buñ ko wootee, dañuy régulariser médecine traditionnelle ba képp ku ciy dugg di nga xam ne lii dafa am loi bu ñu tënk. Boo defee lii, lii moo la ciy fekk. Kon loolu ñu ngi koy ñaan ñu veiller ko bu baax a baax, def ko. Te ñi sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen chaîne bii, te di ñu bàyyi xel ñun Serigne Babacar borom xarwaak, incha Allahu taala, di wax ne ñun ñëpp nañ nekk ci jàmm te woote li nga xam ne moom la ñu mën, bu ñu tëddee dañuy daal di nelaw, incha Allahu taala. Kon képp koo xam ne Yàlla dogal na nga ñëw ci kër gi, incha Allahu taala, yal na Yàlla saafara lépp, incha Allah. Yal na Yàlla wàccee jàmm ci réew mi, wàccee ko ci askan bi yëpp, incha Allah. In uridu ila al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.